Jullit nga woon wala doo jullit?
Non, doon ma jullit.
Musoo nekk jullit?
Non, non.
Judduwoo ci diine?
Non, non.
Baax na, baax na. Lu tax nga bëgg a dugg ci lislaam?
Islam dafa ma neex quoi. Ma ne dama bëgg a tuub ngir Yàlla.
Waaw.
Waaw, lislaam moo ma neex quoi.
Lan moo la xëcc ci diine?
Bon, daf ma neex daal.
La neex.
Waaw. Waaw, dama réfléchir, ma naan war naa nekk musulman quoi. Waaw.
Ndax diine lislaam Moo la neex.
moo ma neex quoi.
Incha Allah, yal na Yàlla fay la.
Amiin.
Léegi nga xam ne lislaam boobu diiney jàmm la, diiney xéewal la, diiney barke la. Amul violence, amu ci. L'islam duñ ci forcer kenn. L'islam duñu téye sa loxo ne par force tey nga doon jullit. Waaye nag boo toogee ba mu neex la, ànd ak sa sago, nga ne da ngay jullit, dañ lay nangul. Loolu lañ lay defal tey. Na nga xam ne tey ñi fi nekk ñépp ak képp kuy wax baatu ashhadu an laa ilaha illallah anna Muhammad rasulullah, sa mbokk la. Yéen ak moom yéen a bokk benn pas-pas, yéen a bokk benn diine, yéen a bokk benn jubluwaay. Li ma lay laaj nii nga tontu ma ci, ndax incha Allah ay charte la pour nga dugg ci lislaam. Mooy lan? Mooy ndax di nga julli?
Incha Allah, incha Allah.
Di nga julli?
Soobee Yàlla.
Ndax di nga woor koor?
Incha Allah, naa woor.
Boo amee alal, ndax di nga génne azaka?
Bu baax.
Boo amee alal, ndax di nga dem Màkka?
Bu baax.
Kon tey jullit nga. Ñun ñooy sa mbokk.
Kay su ma amee alal naa jàppale ay nit sama ñu dem.
Yàlla na ko Yàlla def. Xanaa séeréer nga?
Joola.
Joola yee. Waaw, bu ko defee na nga xam ne benn Yàlla moo am, mooy suñu Boroom subhaanahu wa taala, mooy ki ñi tiim te duñ ko gis, te feeñ ci ñun te ñu ngi koy yëg. Nga xam ne benn yonent lañ am, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla tànn yónnee ko ci xeet bi. Na nga gëm it mboolem yonent yi des. Isa yonent Yàlla la, Muusa yonent Yàlla la, Ibrahima, ñi ñëpp yonent Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn téere la am, mooy alxuraanul karim. Benn xibla la am, mooy kaaba bi. Ñun jullit ñi ñooy say mbokk. Dégg ekkatil sa baaraam, waxal ashhadu, ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaha.
Laa ilaha.
Illa Allah.
Illa.
Waxdahu.
Wahdahu.
Laa.
Laa.
Sharika.
Sharika.
Lahu.
Lahu.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
Laa.
Laa.
Ilaha.
Ilaha.
Illa Allah.
Illa Allah.
Wahdahu.
Wahdahu.
Laa.
Laa.
Sharika.
Sharika.
Lahu.
Lahu.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna. Muhammadan.
Muhammad.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaha.
Ilaha.
Illa Allah.
Illallah.
Wahdahu.
Wahdahu.
La sharika.
La sharika.
Lahu.
Lahu.
Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Incha Allah. Delloowaat naa la tur boobu. Mooy Alxuseyn. Incha Allah loolu mooy sa tur. Dégg?
Waaw.
Incha Allah na nga góorgóorlu. Na nga xam ne say mbokk lañ. Lépp loo soxla ci diine, na nga laaj jullit ñi, dinañ la ci xibaar. Tey jullit nga. Tey jii fi nga toog, yaa ngi mel ni kuy doog a juddu ci yaayam. Dara toppatu la. Amatoo bàkkaat, Yàlla seetatu la dara. Waxuma la yow, ba ñun ñu ko teewee, Yàlla jéggal nañu ci sa barke. Tey képp ku saafoonteeg yow, Yàlla jéggal na ko. Tey képp ku dindi dara ci poosam jox la ko, Yàlla ful loolu. Dégg? Incha Allah, maa ngi ñaan mbokk jullit ñi fi nekk, nañ ko jox addiya, nañ ko jox Alaaji Mbay Fay. Ku nekk lu mu am rek, bu dee dërëm, nañ ko ko jox. Dégg? Incha Allah, barke la. Bu ngeen di saafoonteeg moom na.